Leen yoreel daanaka lu tolloog 550 000 yoo xam ne ña ngi koy xaar, wala boog 55 000, ñu baal ma, loo xam ne ñu ngi koy xaar. Kenn ku ci nekk ñu dagg sa bourse, maanaam jox la somme boo xam ne daal neexu la te arrangé wu la. Loolee nag, ginnaaw ba mu amee, étudiants yi nekk ca master 1 ca UCAD, ñoom itam jot nañoo génnaat ci mbedd mi, daal di taxaw ci yoon yi ngir rek daal di fësal seenu naqar ak li nga xam ne moom la leen direction des bourses def, maanaam seen yaakaar ya mu tas. Tax nag jamono ji diggante étudiants ya ak ña yore seeni bourse neexootuñu, ndax koppar ba dox ci seen diggante. Wax naa leen ko sànq, ki ñu am tey mooy Ardo Gningue. Moom la ñu fas yéene seqal ci jotaayu ko waxtaan bi ci li nga xam moo jëm ci actualité bi. Liñ koy dooree, Ardo, mooy mbirum média yi ñuy reconnaître. Sànq wax naa ko, ñetti télé yi ñu jàppoon ni dañ leen cee seppi, wala ñetti média yi muy Sen TV, 7TV ak Le Quotidien, dugal nañ leen ci. Sa jàngat bu njëkk ci li nga xam ne moo jëm ci décision boobu nga xam ne jël nañ ko jamono ji, reconnaître ñi ña ca des nag, ku ci amul valabilité la cay xaar mu ngi ñëw ci kanam, ban nga jàngat nga ciy def?
Ah, fi ñu toll nii moom, xanaa luñ naan béy wéy na muus daanaka pour ñi nga xam ne reconnaître guñ leen, ndaxte bii mooy liste bu définitive bi. Daanaka bii mooy liste bi nga xam ne mooy daj dëpp bi, dootuñ ci yokk, xam naa duñ ci wàññi. Mais man nag dama am loo xam ne daf maa jaaxal lool ci liste yi. Ndax ci biir liste yi, 639 déclaration la ministre bi jot. Ba mu jotee 639 déclaration, 258 la reconnaître. Loolu mooy sur 100 %, lu ëpp ci médias yi nekk ci réew mi kenn reconnaître, état bi neen reconnaître leen. 40,37 % la état bi reconnaître, am 59, presque 60 % yoo xam ne état bi nee na ñoom reconnaître ma leen. Léegi man damaa jaaxle, 60 % yooyu nga xam ne ñoo nekk ci média yi jàpp te Sen Teranga sax bokk ci média bi ñu nekk mu bokk ci. Léegi employé naka la état bi def ak ñëw? Ndax bu fekkee ne état dafa nar a téye loxoom ba du leen jàppale, yaakaar naa ne defu ko rek patron de presse yi, mais ñu ngi koy def mooy ñi nga xam ne tey mooy ndaw ñi ne liggéey ci presse bi. Loolooy dëgg. Tey jeunes yi nga xam ne ñoo ngi liggéey ci 60 % de presse yi nga xam ne état bi ne reconnaître ma leen, lii nag c'est catastrophique. Ñaata jeune la état bi nar a yóbbu ci chômage technique? Ñaata ndaw ñoo nar a dem nekk ci chômage? Fekk ci plus de 20 % yi nga xam ne ANSD nee na moom mooy jeunes yi nga xam ne dañoo nekk en situation de chômage ci population bu active bi nga xam ne mooy dernier recensement bi, dernier rapport bi mu génne woon ci wàllum chômage. Lii nag mu nekk lu doy waar, constat bu alarmant la. Beneen constat bu ma ci def mooy dama gis comme à l'image de Sen Teranga, Public SN, ah, Diaspora News, ñooñu ñëpp gisuma leen ci liste yi. Mais lu ma jaaxal, mais dama ci gis Xalaat TV. Loolu nag mu nekk lu doy waar. Naka nga mën a bañ a reconnaître Sen Teranga, reconnaître Diaspora News, reconnaître Public SN, ba pare di reconnaître Xalaat TV? Xalaat TV bi nga xam ne bu Sénégal tàkkee bokk na ci lu taal Sénégal. Mais lii c'est gravissime. Lii moo lay wan ne kon état bi ak ministre bi, ñi nga xam ne ñoom la reconnaître mooy ñi mun ñu ko neex la reconnaître, ñi nga xam ne jàpp nañ dañ koy déranger reconnaître leen. Léegi nag conséquences yi lan la war a nekk? Mooy marché yi nga xam ne mooy marché public yi, ci ministères yi, ci direction yi, bépp presse boo xam te ni état bu reconnaître la, daanaka doo am ci marché yooyu. Benn bi ci topp moom mooy subvention bi nga xam ne alalu sénégalais la, ñu jël ko dénk ko état bi pour mu séddale ko presse bi. 60 % yi nga xam ne état bi nee na man reconnaître ma leen, 60 % yooyu yëpp état day banque loxoom, du leen subventionné. Mais boobaa kan la koy def lu dul ndaw yi nga xam ne ñoo fay liggéey, journalistes yi, techniciens yi? Donc lii mu nekk mbir mu doy waar. Muy mbir mu doy waar a ngi nii. Man nag lu ma gën a jaaxal nag mooy Xalaat TV. Xalaat TV naka la mën a def ba état du Sénégal di ko reconnaître fii Sénégal? Télé bi nga xam ne tey moo doon jàngal ndaw ñi naka la ñuy defaree cocktail molotov, moo doon wax ndaw ñi dem leen songi kii fële, dem leen songi autoroute à péage, dem leen ci BRT bi, dem leen ci TER bi, dem leen ci Auchan bi, dem leen ngeen taal foofu.
Di jox ndaw ñi lieu yu responsable APR yi dëkk pour ñuy dem di taal kër jàmbur yi. Man de, man Ardo Gningue, Yàlla xam ne man sama dignité mayuma may toog ci télé Xalaat TV. Xalaat TV, man Ardo, sama dignité mayuma mukk ma fay toog. Àdduna du yàgg mukk ba may toog ci Xalaat TV, ndaxte su ma fa toogee day mel ne comme si dama bokk, dama doon damay dooleel ci ñi nga xam ne ñoo doon taal Sénégal démb.
Mais Xalaat TV nag, Ardo, ginnaaw loolu nga fi wax noonu yëpp, dafa créer benn équipe boo xam ne am na ko, am na ay journalistes yoo xam ne c'est des professionnels, am na rédaction, am na lépp. Est-ce que du yooyu moo tax ñu reconnaître ko? Te yi ngay wax ni itam genre sensibilisation la ko ñu bari jàppee.
D'accord, xam nga Xalaat TV lu tax waruñu leen reconnaître?
Waaw.
Parce que dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon taal réew mi démb. Xalaat TV ay pexeem bu sotti woon, kon tey état doo am Sénégal bañ cee reconnaître. Loolu mooy doy war.
Taal réew mi ci ban anam?
Taal réew mi moom gisoo dara woon seetaan Xalaat TV. Xanaa Xalaat TV moo doon wax naan dem leen ngeen taal kii BRT, dem leen ngeen taal TER bi, dem leen ngeen taal kii, dem leen ngeen jël leen camions yi, oto yi nga xam ne dañoo panne si mbedd mi, jël leen ko ngeen baare ko tëli bi, di wax ndaw ñi dem leen ngeen jël axe stratégique yi, dem leen ngeen taal fii, dem leen ngeen taal fii. Xalaat TV tey bu xeleen bu pexeem sotti woon, Sénégal gi ren du am, Sénégal gi dootu amati état. Kooku tey le état du Sénégal ñëw di ko reconnaître à la place de Sen Teranga, à la place de Public SN, à la place de Diaspora News. Mais c'est catastrophique. Di dootoo xamante sax la leen nduru. Xalaat TV ak ba mu amee léegi matul sax un mois. Bañ koy installé, bañ installé wu Sénégal léegi matul un mois. Te Xalaat TV normalement bu fekkee ne abrogé nañ la loi d'amnistie, Xalaat TV bokk na ci ñi nga xam ne ñi fa képp ko fa nekkoon dañ la waroon a jàpp comme complice, parce que ñoom ñoo doon ñoon moom Sénégal yépp xam nañ ne Xalaat TV ñoo doon taal Sénégal. Donc c'est catastrophique.
D'accord. Ajaratu Lay Maxtar.
Bon, comme li mu wax en fait, parce que problème bi mooy doo xam déjà ci yan critères la ñu sukkandiku pour reconnaître ces médias. Mais mis à part loolu noonu, am na loo xamante ni ñun sax ñi nga xamante ni dañu yor kuréel ci li nga xamante ni moom moo di journalisme, am na lu bari loo xamante dañ ko daan fustiger ci suñu métier bi, parce que des fois dañ daan gis ci site web yi wala ñu daan gis ci yenn presse en ligne bi yoo xamante ni ça n'a rien à voir avec le journalisme, wala ñu des fois ñuy gis ñoo xam dañ leen di teg ci plateau yi alors que am ñu sax diplôme bi et tout. Ñu daan taxer les journalistes nii wala naa, alors que lépp après ci ñun lay xëppwaat, ci ñuy oyofal torop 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 suñu métier bi. Alors ñun dañ daan xeex lu bari, ñu ne dañu war a sans kii bi li nga xam ne moo di recenser wala sax assainir suñu métier. Kon lii ñun ñoo ko njëkk a bëgg, ñun ñoo ko gën a yàggoon a bëgg pour que ñu daal di assainir li nga xamante ni moom moo di milieu média, parce que y a beaucoup de presse en ligne wala beaucoup de web yoo xamante ni voilà dañuy jékki-jékki rek ubbi, après taxaw teg fa journaliste nga, lii ngay def et tout, alors que norme yeeg wala éthique et la déontologie li nga xamante ni moom la métier bi laaj duñ ko sax amal. Mais après yow doo comprendre yan critères la ñuy teg, parce que du ñu nekk fii naan ñun wala laa wala Sen Teranga kii wuñu ci et tout, parce que bu fekkee ci dañ ko teg ci ay critères journaliste wala ay professionnels yu fay liggéey wala critère bi nga xamante ni professionnalisme lay laaj, après doo comprendre fan la ñu ñoom basé wu pour que yenn yi ñu daal di koy reconnaître. Mais bon, xëy na tamit du ñàkk aussi, comme ni ko Ardo waxee, dina am yeneen solution yoo xamante ni dinañ ko teg. Ardo, alors Ardo, yow da nga jàpp ni lii du yoon et que dañ ko def fii par parlo pour yow?
Mais loolu moo am tey. Munoo Sénégal munoo jël Xalaat TV ne dama ko reconnaître à la place de Sen Teranga, à la place de Public SN.
Day Public SN.
À la place de, waaw.
Journaliste.
Parce que da ngay jàpp ne ñu chaînes yi xëy na favorable lu ñu ma jàppale wuñu ma, ànduñu ak man, kii man la àndal. Ak aussi kan moom Xalaat TV? Xalaat TV aussi lan mooy nekkoon mission am démb ak tey? Xalaat TV démb gis ngeen ko, wax ngeen ko, Xalaat TV démb, Xalaat TV tey. Xalaat TV démb mooy ki nga xam ne tey moo doon taxawoon pour taal Sénégal. Nee naa ne pexewu Xalaat TV bu sotti woon, kon tey état du am Sénégal, état moo fi dul am. Bañ naan dañuy am ñu ñuy reconnaître ak ñun dul reconnaître. Donc man lu ñuy reconnaître, critères yi ñuy teg ba reconnaître Xalaat TV, man jaaxal na ma. Fenn rek lañ ko mën a teg, mooy Xalaat TV mooy presse projet bi la, presse Pastef la, foofu dañ ko mën a teg. Moo tax liñ ciy gis mooy am na quelque part par parloo, am na quelque part loo xam te ni yaa ma neex la.
Mais bu ñu ko tegoon ci dëgg rek, Xalaat TV gii duñ kenn du ko, état du Sénégal du ko reconnaître. Ana justice bi sax? Où est la justice? Ak li fi jotoon a jaar yëpp, ak ñoom li ñu wax suñu magistrat yi yëpp, Xalaat TV li ñu wax suñu magistrat Sénégal yëpp, tey war nañoo toog ba ñëw naan ay Sénégal fii dañ fiy reconnaître Xalaat TV. Non mais c'est grave. Magistrat yi, généraux yi, dem leen ngeen xooli vidéo Xalaat TV, lu mu doon wax si suñu généraux yi, suñu armée bi, liñ ci doon wax lépp si lu garaaw. Armée yi la, armée Sénégal, liñ ci doon wax, parce que kenn xamuloon kan la, lu ko neex la doon wax, lu kenn sañul woon wax si réew mi, Xalaat TV moo ko doon wax. Ndax lan? Dafa nekkoon dans l'anonymat. Actuellement Xalaat TV moom moo osé génn naan day installé wu au Sénégal, ba sax état du Sénégal naan da koy reconnaître. Non, c'est gravissime, c'est extrêmement grave.
En tout cas loolu mooy li am jamono ji. Dinañ ñëw toppaat li ci des, incha Allahu rabbi. Bu ñu demee ci fi nga xam moom moo di UCAD, depuis dem ba léegi ñu ngi ñaxtu. Parce que problème mu xaalis la. Problème boobu nag, bi régime bi teewee ba tey, dafay multiplier wu. Donc jàppoon ni itam jotul étudiants yi xaw a changer.